Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. On se retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, bës cloche notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte di like vidéo bi, di ko aimer, di ko partager, dina ci am solo lool. Comme on a l'habitude de le faire, wax sur ce qui concerne l'actualité sénégalaise. Tey nag dañuy wax ak Oustaz Makhtar Sarr, nga xam ne kenn xamul fan nga koy qualifier, muzabzabina bayna zalik, laa ilaha haula'i wala ilaha haula. Maanaam nit la koo xam ne nee na dafay faral di équilibré, te nu mu koy defee baaxul. Équilibré am na solo lool, waaye façon bi mu koy defee moo baaxul. Bi ñu dàqee Barthélémy Dias Assemblée nationale ak mairie bu Dakar, dafa def lu grave moom Oustaz Makhtar Sarr. Te nit ku màndu, rawatina koo xam ne dafay def daawa, di jàngale li Yàlla wax, lu yonent bi wax, di jàngale charia ak diine, da nga war a joxe le bon exemple ci ñi nga xam ne yow dañ lay déglu ci wàllu diine. Waaye li nga def bokkul ci màndute. Li nga def, koo xam ne day waare ci wàllu diine du ko def. Kon ñu déglu Oustaz Makhtar Sarr mi nga xam ne dafa accuser Ousmane Sonko directement, tudd turam, ne moo nekk ci gannaaw dàq gi ñu dàq Barthélémy Dias Assemblée nationale ak ci mairie bu Dakar.
Génnu Barthélémy Dias Assemblée nationale, loxo Ousmane Sonko ci biir mbiri. Buñ koy jàngat nañ ko wax mu leer. Ku nekk nag après mën nga jël tournil bu la neex, waaye dañ ne suñu xel yi kenn du ko foyee. Man sama xel bokk kenn du ko foyee. Ay justice ak nangam ak nangam, dama yàgg a wax depuis 10 at ak nangam ci ginnaaw laa ne maa ngi gis ba léegi justice su Sénégal muy kuñ jox pouvoir yi ca pale wax. Kooku laa gis ba tey, kum neex, kum bëgg ñu tëj ak kum bëgg ñu tijji. Ba léegi loolu saafaraagul. Ñi ngi am yaakaar ne dana saafaraw ci régime bi, waaye ba léegi départ bi nii mooy la daan am ci galgal yi, ba léegi ci loolu lañ jafalu. Ndax li wér te wér mooy Barthélémy Dias maire Dakar, Ousmane Sonko, Diomaye buñ bëggutoon ñu génn fa, ba léegi ma nga fa. Lii kan moo ko mën a dindi? Ku mu neex nga ne non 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 justice. Dama ne préfet biñ teg ci Ndakaaru mu bind li mu bind, préfet bi décret moo ko fa teg, maanaam moom dañ ko fa teg. Bu neexoon suba président mu jóge fa.
4 heures balaay midi.
Mu jóge fa, d'accord. Léegi kenn moo bind, ñu ne kooku lim bind ci la préfet sukkandiku pour génne ko. Ban préfet ci Ndakaaru moo ñemee sukkandiku di génnee maire Dakar buñ daan wala ku manti noog te diisoowu ceeg supérieur am yi ñi ko yilif? Ministre intérieur moo ko yilif. Kan moo yilif ministre intérieur? Premier ministre moo annoncé. Maanaam annonce am boobu noonu li mënoon na koo bañ a wax sax, maanaam même bu fekkee mooy li nekk, maanaam man lu ma sant ministre de la justice daf ko war a def. Léegi lu yàggul dara yaa wane discours bu jëm ci opposition bii, opposant bii ci yow, ndax àndoog moom. Léegi am na loo ne waxoon nga ko président Diomaye, buñ ko defoon ba léegi mbir mi saafarawu na. Loolu waxoonu ko, waaye jëf ji mi ngi wane ne mbaadu lii.
Oustaz Makhtar Sarr, dégg ngeen ko, il a accusé directement le premier ministre Ousmane Sonko ne moo nekk ci ginnaaw révocation wu Barthélémy Dias ci Assemblée nationale, ci poste député am ak ci mairie bu Dakar. C'est très grave de la part d'un oustaz koo xam ne daawa lay def, di oote ci yoonu Yàlla. Te Yàlla wax yonent bi ne ko ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal mawizatul xasana. Ooteel ci sa yoonu Yàlla ci sagesse ak waaraate boo xam ne waaraate bu rafet la. Waaye yow loolu jëfee woo ko. Beneen bi, Yàlla waxaat ci Alxuraan mu ne wala taqfu maa laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fuaada kulla ulaayika kaana anhu mas'uula. Mu ne daal booy wax da ngay wax ci li nga xam ne moom nga xam, ndax dégg ak gis ak xol ak yépp ëllëg alaxira dañ koy laaj muy nettali. Te yow li nga wax ni amoo ci benn preuve, danga tuumaal gor en tant que koo xam ne nee nga yow da ngay jàngale diine. Yow ñi ngay jàngal, yow bu ñu la laajee tey ne la oustaz, waaw, lan la Yàlla wax ci tuumaal gor ak wax loo xam ne amoo ci preuve, lan nga leen di tontu? Xam nga lii yëpp lu la ko yóbbee mooy alkibru, da nga rëy. Rëy rek moo la dal. Rëy bi mooy lan? Mooy ne gis nga ne ñu bari ci sénégalais yi Ousmane Sonko la ñu àndal, mooy majorité sénégalaise bi. Ñu bari ci oustaz yi ak ñi nga xam ne ay sëriñ daara lañ, ñu ci bari tey Ousmane Sonko lañu àndal.
Léegi rëy googu moo ko jàpp bam ne man duma bokk ci ñooñu. Maanaam gis na ne daal ñu bari Ousmane Sonko lañ àndal te dafa mel ni dañ kaa ragal a wax dëgg. Xanaa Ousmane Sonko moom Yàlla la wala yonantu la wala xutbu zamaan la wala lan la? Xanaa yonantu sax dañ koy wax dëgg. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dund ñaata yoon la wax xalaatam, saxaaba yi jóg ne ko ndax lii sa xalaat la wala wax yu la? Su fekkee sa xalaat la nañ ko teg ci table ñuy waxtaanee ko, mais bu dee wax yu la bu jógee ko ci Yàlla, sami'na wa ata'na, dégg nañ te topp nañ. Léegi ngeen bëgg a gëmloo nit ñi seen yëfu naafeq yooyu ne ñi ànd ak Ousmane Sonko dañoo jàpp ne Ousmane Sonko du juum, lu mu def noonu la. Loolu ay fen la, du dëgg tey du dëgg ëllëg. Te yow li nga wax dara du ci dëgg ndax amoo dara lu la ci leer. Nekkoo nit ku màndu, naafeq nga, seytaane nga, muzabzabin nga. Man maa la ko wax. Xam naa nag dinañ waxati ne dañoo bëgg kuy wax Ousmane Sonko li ko neex. Léeg-léeg nga wax Ousmane Sonko loo xam ne lu ñu arrangé la. Man mosoo wax Ousmane Sonko lu ma arrangé parce que damaa xam ne muzabzabina nga, faroo fenn. Parce que damaa xam ne hypocrite nga, li ngay def gëmoo ko, da ngay sóob. Ba pare yow da nga jàpp ne tu détiens le monopole de la vérité te loolu c'est archi faux. Tu dois savoir que ne tu détiens pas le monopole de la vérité. C'est que yow sa classe gi ak classe Abdou Karim Gueye gi ñoo yem. Da ngeen a hautain, maanaam xamu leen seen bopp. Da ngeen a jàpp ne yéen Sénégal daal yéen lu ngeen xalaat loolu mooy dëgg, lu ngeen wax loolu mooy dëgg. Vous vous prenez pour qui yéen bay joxe ay leçons de morale wala jàpp ne lépp lu ngeen xalaat rek loolu moo am te loolu mooy dëgg, wala jàpp ne bu nit ñi faree fii yéen waru leen far foofu. Mais am ngeen ci droit. Mais bu ngeen di analyser, da ngeen di analyser ngeen teg ko ci objectivité. Da ngeen di critiquer léeg-léeg pour critiquer, pour wan nit ñi ne diwkat ñu koy critiquer bariwul, man maa koy critiquer pour jaay affaire de fit. Mais Ousmane Sonko bu defee lu mu war a def dañ koy critiquer ñun. Lu tax kenn du ko critiquer te ñu doon critiquer yonent bi? Yàlla mu ñuy bind sax dañ koy critiquer. Mag ñu baax ñu nekkoon Sénégal dañ leen doon critiquer, ba léegi ñu ngi leen di critiquer. Ngeen bëgg a gëmloo Sénégalais yi ne ñu ànd ak Ousmane Sonko ñoom bëgguñ ko critiquer Ousmane Sonko te ñoom duñ critiquer Ousmane Sonko. C'est faux, loolu du dëgg. Seytaane rek moo leen jàpp ak naa fekk. Yow li nga wax nii yépp sa analyse bi dara baaxu ci. Yow lan nga bëgg? Léegi yoon wax dara ñu bañ ko jëfee yow. Ci dëkk boo xamante ni dañoo am constitution, am ay loi, ñëpp dëppoo ci, am justice. Nga bëgg léegi loi yi ak constitution bi ñu jalgati ko. Léegi bu ñu tegee Barthélémy Dias ci yoon nga ne Ousmane Sonko moo nekk ci gannaaw. Yaa ñeme Yàlla, waxoo dëgg, amoo ci benn preuve. Léegi lan moo tax yow mosoo wax Barthélémy Dias ñaawteef yu mu nekkee woon ci dëkk bi di saaga gor goo xam ne da doon ànd ak moom, kooku seq ak moom teraanga, mu koy saaga di ko xas ba pare xiyaana ko, jàmb ko ba Sénégalais yëpp teg ci seen bët. Loolu dañ see waroon a wax parce que moral la te diine moral la santaane. Yàlla dafa santaane kóllëre. Yaa ayyuhal lazina amanu awfu bil uqud wa awfu bil ahda inna al ahda kaana mas'ula. Yàlla moo ko wax. Lu tax yow Barthélémy Dias bi mu woree Ousmane Sonko wor bu salte bu ñaaw bi teg ci di ko saaga, di saaga sénégalais yi ndey ba mu demee Tamba di faral tooñkat muy Bougane Gueye Dany mi nga xam ne dafa def refus d'obtempérer, mu dem di ko jàppale ci tooñ te Yàlla wax ne wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan, mu dem di ko jàppale ci tooñ ak bàkkaar. Yow it nga leen di jàppale ci tooñ ak bàkkaar. Boo faralee Barthélémy Dias yaa ngi jàppale nit ci tooñ ak bàkkaar. Barthélémy Dias ci li mu nekkee nii nga xam ne du dëgg du yoon, Sénégalais yi votel ko ba pare sous la bannière de Yewwi Askan Wi parce que il était dans l'opposition, mu def ce qu'on appelle détournement de suffrage, wor sénégalais yi ak waa Ndakaaru, dem ànd ak Macky Sall. Te biñ koy votel boobu Macky Sall am na candidat, voteluñ candidat wu Macky Sall bi, mu ànd ak Macky Sall dem di def ay coups bas Ousmane Sonko wor ko. Yow boo nekkoon oustaz bu mat oustaz, yow si loolu ngay wax, ci moral ngay wax, jàngale jikko yu rafet, Muy makaarimal axlaaq. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, loolu la yonent bi wax. Foofu lañ lay séntu. Mais ñëw na da ngay critiquer rek pour critiquer Ousmane Sonko, dama koy wax dëgg quoi. Bu la neexee nga wax Ousmane Sonko dëgg, bu la neexee bul ànd ak Ousmane Sonko. Ñun on s'en fout nga ànd ak Ousmane Sonko, nga ñàkk ànd ak Ousmane Sonko. Man de, man damaa bëggul sax nga ànd ak Ousmane Sonko. Man Ousmane Sonko tamit soxlawul nga ànd ak moom, soxlawul nga faral ko. Yow yaay kan? Tu te prends pour qui? Yow da ngaa faral Barthélémy Dias ci tooñ, te wax naa la ko sànq aaya bi: wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Ànd leen ci dimbalante ak ragal Yàlla, waaye bu leen ànd mukk ci tooñ ak bàkkaar. Barthélémy Dias dafa dem ànd ak Bougane Gueye Dany tooñ, jalgati charte réew mi nga xam ne ñu ñëpp dañ cee déggoo, def refus d'obtempérer, ñu jàpp ko, mu dem di ko faral ba pare saaga ndey ay sénégalais yoo xam ne dañoo taxaw am droit ne ko Ousmane Sonko mu saaga leen ndey. Ndax loolu génn nga ñaawlu ko yow? Waa léegi ma ñëwaat ci li tax ñu jëlee ko mairie bu Dakar. Da nga bëgg ñu jalgati yoon, loolu duñ ko def. Ndax lan? Ndax nga ne li fi xewoon, li fi daan xew moo fi xew ba léegi. Yow yaa gisee noonu, sa gis-gis la, bu la neexee nga gisee noonu, mais loolu amut. Dafa am benn jigéen boo xamante ni muy bokkoon ci benn ngir gu ñuy woowee Bani Maxzum. Dafa sàccoon, ñu indi ko ci yonent bi parce que dañoo waroon dagg loxoom. Ñu koy ñaanal intervention jaarale ko ci soxna yonent bi Umu Salamata pour mu wax ci bañ a dagg loxo bi. Jour boobu yonent bi dafa mer. Xam nga lan la wax yonent bi? Law kaanat Fatimata binta Muhammadin la qata'tu yadaha. Mu ne bu nekkoon sax ne Fatima sama doom moo sàcc, damay dagg loxo bi. Li tax yonent bi wax loolu mooy dafa basé wu ci texte alquranul karim bi nga xam ne ci moom lañ ko wàccee, mu war a joxe le bon exemple. Yàlla moo ne: wa saariqu wa saariqatu faqta'u aydiyahuma. Mu ne sàcc bu góor ak sàcc bu jigéen nañ dagg seen ay loxo. Te loolu mën nañ ko tuddee comme genre constitution bi nga xam ne moo ñu boole ñun. Suñu constitution bi ñun waa Sénégal mooy alquranul karim, parce que ci pays laïque lañ nekk, nekkuñ ci état islamique wala république islamique. Kon lépp lu nekk ci constitution bi ñu déggoo ci voté ko par référendum dafa war a applicable ci ñëpp. Képp koo xamante ni dangaa jalgati yoon, dañu laa war a teg ci yoon. Képp koo xam ne yoon daf ne lii bu xewee lii moo war a am, loolu dañ ko war a def. Barthélémy Dias, article 61 bu constitution bi moo digal ministre de la justice ngir mu révoquer ko ndax dañ kaa condamné. Règlement intérieur du loi organique bu assemblée nationale, article 51 waxaat la même chose. Su dee ci maire bi, article 277 bu code électoral bi moo may sañ-sañ préfet su fekkee dañ ko condamné moom maire bi wala conseiller municipal bi ngir ñu révoquer ko, wala mu nekk koo xam ne électeur la buy voté ca dëkk boobu ñuy falee maire bi wala conseiller municipal bi. Mais loolu lañ def, jeex na. Nga bëgg a jël loolu ne da nga koy tuumaal Ousmane Sonko, bëgg fee indi ay waxu seytaane naan ay la doon am mooy am. Ousmane Sonko moo taxaw wax ne lu ma sant ministre de la justice daf koy def. Est-ce que ci lii moo taxoon mu koy wax? Est-ce que ci contexte bii nii la ko doon waxee wala lii la ci namoon? Yow nit ki wax ay waxam nga jël ko interpréter ko à ta façon, dal di koy définir comme ni mu la neexee yow ni nga ko bëgg a déggee. Yow manduwoo. Lan moo tax Ousmane Sonko du jox ndigal Ousmane Diagne mu def ko? Lu tax tam nekk premier ministre, nekk patron yam, daf koy jox ndigal mu koy def? Waaye lu tax rafetoo njort ne Ousmane Sonko du santaane mukk loo xamante ni dafa waroo ak yoon, te nga gis jaar-jaaru Ousmane Diagne war a rafet njort ci moom ne nekk na nit koo xam ne nekkul ku ñuy digal loo xam ne dëppoowul ak yoon mu koy def? Te def na ko fi, wane ko fi ci temps yi Ablaye Wade, wane ko ci temps yi Macky Sall, ba ñëpp teg ci seen bët, mu bañ loo xam ne dañ ko doon digal ngir mu sànq ay adversaire politique, mu ne du ma ko def.
Ak ay nit yoo xamante ni dañoo jege woon nguur, def naka su dul noonu, mu leen di topp, ñu ne ko bul topp ñooñu, ba tax ñu jëlee ko ci place am ay yooni yoon. Loolu xanaa war nga ko mën a seddal, ndax wa ma shahidna illa bi ma alimna. Léegi lan moo tax yow li nga gëm da ngay jàpp ne toujours loolu moom moo war a nekk dëgg? Matar Sarr, tu te trompes lourdement. Li ngay def teguwul ci diine, teguwul ci màndu, teguwul ci xam-xam. Amal njort bu rafet ci nit ñi, ci jaamu Yàlla yi. Xam naa di nga wax ne Ousmane Sonko moom it bi mu fi amee problème daf kaa jiiñ Macky Sall, mais loolu dafa leer naññ ba ñëpp ñëpp teg seen bët, ba askan wi génn di xeex, mu jaral leen am ñu ci ñàkk seen bakkan, te dañ see am ay preuve yu leer naññ, ndax dañ ne digganteem ak Adji Sarr affaire privée la. Affaire privée dinañ ci jël xale bu jigéen ba faral ko, ñoom nguur gi fat ko, jël BIP, brigade d'intervention polyvalente bi nga xam ne ñoo leen di fay ak suñu xaalis ñun, contre un adversaire politique, jël xale bi di ko fay, ut ay saagakat di leen di fay ñuy saaga Ousmane Sonko, ut ay journalistes yi yebal leen ci télé yi ñuy attaqué Ousmane Sonko suba ngoon guddeeg bëccëg. Dossier bi ñëpp xam na jarul woon muy dem chambre criminelle, ñu recruter seen juge ne ko fexeel ba yóbbu ko chambre criminelle, te mu amoon preuve yu leer naññ yuy wane ne dossier ba gendarmerie la waroon a yem. Mais loolu kan moo ci dugal loxoom? Dañuy xam ne état moo ci dugal loxoom, loolu dafa leer. Dañ cee am certitude, sénégalais yëpp gis ko, ñu am xel ñëpp gis ko. Mais yow li nga jiiñ Ousmane Sonko amoo ci benn certitude kenn. Ba pare mu ne bu neexoon Ousmane Sonko wala Diomaye, Barthélémy Dias du jógee ci mairie bi, du jógee tamit assemblée nationale. Léegi yow lu neex Ousmane Sonko ak Diomaye ngay xool, léegi ñu jalgati yoon, constitution ak loi yi. Léegi da nga bëggoon Diomaye ak Ousmane Sonko ñoom jalgati yoon, teg fi Barthélémy Dias, bàyyi ko fi pour lan? Pour élégance politique. Xanaa dafa am benn intérêt boo amoon ci Barthélémy Dias bu mu nekkee ci mairie bi wala lan la? Mais yoon li mu wax loolu la ñu war a def. Yow da ngay plaider pour yoon, pour ñuy àtte yoon, loolu nga daal mas di kaas ci temps yi Macky Sall. Ñu jël mbir teg ko ci yoon, Barthélémy Dias jàpp ne dañ kaa tooñ, mu dem fa mbaxana doonee benn, nekk son droit le plus absolu. Waa léegi qu'est-ce que tu veux? Yow loo bëgg? Lan nga bëgg? Yow daal nekkoo nit koo xam ne ku màndu nga, te lu ñuy séntu ci yow màndu la war a doon, ci koo xam ne day waare di wax li Yàlla wax ak li yonent bi wax. Li nga def nii tegoo ko fenn. Li ma wax ci début bi rek la, mooy rëy rek moo la jàpp. Ñëpp far nañ ci Ousmane Sonko, man duma fa far. Di wane ne yow nit ku dëggu nga, te dëggu woo, da ngay nax sa bopp rek. Di wane ne da ngaa màndu te màndu woo, da ngay nax sa bopp. Matar Sarr, boo fi génnoon suba ne Ousmane Sonko moo fi gën, tabax na fi ay immeuble jamaa ak ay tali or, du tax sax ma génn magnifier ko, parce que xam naa ne nekkut loo gëm. Li ngay def da nga koy def juste pour wan nit ñi ne yow nitu dëgg nga, da ngay équilibré. Ci loolu rek nga mas a nekk. Moo tax man dama la nànd bu yàgg depuis longtemps. Waaw, ba pare nee nga préfet bi amul dara loo xam ne daf koy def te du ci diisoo ak ay kilifaam, mooy ministre de l'intérieur, premier ministre wala président de la république. Waa léegi da nga bëgg préfet bi su fekkee ne lu muy def ci loi la ko teg ak ci droit, mu wax ko ministre de l'intérieur wala mu wax ko premier ministre. Léegi ñooñu dañ koy wax ne ko donte loi la ak droit, waaye bu ko def bàyyi ko noonu. Loolu nga bëggoon yow. Mais Matar Sarr, li nga wax tegoo ko fenn, du xam-xam. Jéem la soppeeku quoi, te nga bàyyi sa yi ngay def, da ngay teg xel rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.